Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Cheikh Abdul Fatah moom Cheikh Mouhamadul Fadil di jëwriñi màggal gi, ñu ngi yëkkati ay kàddu yu bàyyi ko ci moom, jóge ci Cheikh Mouhamadul Bachir, jóge ci Cheikh Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadil, jóge ca Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa, mooy al xalifa al am lil muridiya. Am mbégte ci teew ci jataay bii ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ dëgmal si, ci weer wu màgg wi nga xam ne ci lañu nekk, ci pàkk bu laab bu sell bu tedd bi nga xam ne ci lañu toog di waajal bis boobu nga xam ne bisub jullit yépp la, muy weeru rajab, rajabul fard, nga xam ne lu bari ci lislaam, xew-xew yu bare bari ci la xew. Di bis bu màgg boobu yi nga xam ne ci la borom bi subhaanahu wa taala rañaane woon jaamam ba sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu ko fa ko soob, wax ko fa la ko soob, jox ko fa sëriñ ba ko soob, mu indil ñu ko. Te loolu doon xissa boo xam ne alquranul karim moo ñu ko nettali ci lammi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Ñu amaat ci nag yeneen tawfiq, muy Cheikh Mouhamadinil Fadil ci la gane woon jamono. Mu doon bis boo xam ne jullit yépp ko bokk, àdduna bépp ko bokk, lislaam bépp ko bokk, waaye rawatina yoonu murit. Sëriñ bi baaxoo saa bu yegsee mu dajeeg njaboot gi, ñu waajal bis boobu yi, waaye nag woo ci mboolem jullit yi, woo ci mboolem murit yi, woo ci mboolem sénégalais yi, mën nañoo wax sax woo ci mboolem bindeef yi. Ndax Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moom lañ ci màggal di ko ci fàttaliku, jikkoom noonu yi la woon. Dafa doonoon koo xam ne dafa jaboote woon ñëpp, doon koo xam ne dafa toogoon toogaayu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ne ko Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu mi nga xam ne moom léppam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag mu wax ne dafa seey rek ci biir sëriñ bi, du doom ju bëgg a doon baayam, du taalibe bu bëgg ñu seexal ko. Wax ne dafa bëgg a seey ci biir sëriñ bi rek, fu mu jëm jëme ko fa. Loolu nag waxtu wu ne muy gën a firndewu. Bokk na ci bisam bii nga xam ne dañuy wax ne sunu borom daf ko ko fayee, muy bisu màggal gi nga xam ne moo ko wootee loon Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Barki démb rek bi ñuy defub jataay di waajal màggal gi, ñi nga xam ne ñoo yor waajtaay wi dañoo wax ne bii moom mooy doon seenum nattu ci màggal gu mag gi. Gis nañ ne daanaka buñ jàllee dañuy yokkaat tuuti rek ci seen waajtaayu màggal gu mag gi. Loolu nag doon loo xam ne kon day firndeel rek ne na mu seeye woon ci sëriñ bi, sëriñ bi yóbbaale na ko foofu te nangu na ko. Ñuy sëriñ bi nag di ko fàttali mboolem jullit yi ni ma ko waxee léegi, waaye di fàttali itam Cheikh Mamadul Fadil bi mu njëkkee wooteel Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu màggal gi, waxtaan woowee nga xam ne waxoon na ko ci man ko tudde xitaab, wax ni ñuy màggale mooy jàng alquranul karim, di def ay istixfaar, di def salaatu ala nabi, di jàng xasaayid Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, nga xam ne yi ma wax yooyu yëpp a ngi ci biir xasaayid yi. Te sëriñ bi defee na ko ci defin woo xam ne ku ne xam na ne keneen lott na ci, te lu mu ci def rek sunu borom nangul na ko ko. Loolu bokk na sëriñ bi waxoon ne nañu jàng xasaayid, waaye di siyaarante ñi gëjoon a gise gise, di siyaare way dawlu yi di leen ñaanal, waaye di siyaare ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Noonu la waxoon, kon ñu ngi koy fàttali ci bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal si. Sëriñ bi wax ne nag na ñëpp ñëw, képp koo xam ne daa nga ñëw na nga jéem a ñëw, te xam ne njariñ rek moo fi ne, taraanga rek moo fi ne, ñaan gu nangu rek moo fi ne. Te sëriñ bi sunu borom nangul na Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, nangul na Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon jëpp yitte joo xam ne nit am na ko, lu mu rëy rëy ci moom wala lu mu niru niru lu jafe-jafe, na ñëw fii fas ko ci barkeb Cheikh Mouhamadul Fadil, yaakaar ko ci borom bi subhaanahu wa taala, barkeb Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, te am yaakaar ci ne yaqin ne sunu borom dana ko defal. Kon mas na maa dégg sunu mbokk mu wax ne kuy ñëw na nga indi say bagaan, te xam ne bagaan gu fi nit indi sunu borom dana la ko duyal ci barkeb Cheikhuna al Xadim, ci barkeb Cheikh Mouhamadul Fadil. Ñu ñaan ñu fekk ko ci jàmm ak salaam, te ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Sëriñ bi nag di soññee bu baax a baax ci njàngum alquranul karim mi ni ma ko waxee, tudd naa ko léegi ci noonu ko Cheikh Mouhamadul Fadil waxee woon. Waaye at mu jot liñ fiy jàng ci ay limi alquranul karim kenn xamut nu mu toll. Am na ñoo xam ne ba weer wi tàmbalee la ñu tàmbali, ñi nga xam ne sax xëy na lott nañ ko jàngal ci seen bopp, ñu wut ay nit teral leen, sant leen ñu jàng kaamil yooyu, ñu yéene ñu jox addee, ñu def ko addee Cheikh Mouhamadul Fadil, def ko addee Cheikhul Xadim, ñaanal ci seen bopp, ñaanal ci seenu njaboot. Ndax benn aaya alquran Wala benn fatiha wala benn ixlaas wala benn ayatul kursi yi, jullit yëpp xaj nañ ci, rawatina ay kaamil. Waaye kaamil yi moom liñ ci jàng kenn kenn xamu nu mu toll, waaye nañ ko yokk te fonk ko te sellal ko te def ko àddee sëriñ bi. Kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp, di seenu ñëpp, di ñaan ñu ñëw ci jàmm ak salaam, dellu si jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.